Maanaam dafa doon jëmm joo xamante ne boo toogoon ak moom sax ne ko Cheikh Ibra Fall yàlla la, sëñ Mat Dieng ak xërëm ci Cheikh Ibra Fall day toog di la déglu ba xam ndax da nga wax lu kawe yàlla. Ah, du doylu. Bëgg na Cheikh Ibra Fall ba xam ne ku mas a gis ngay góor di jigéen baa ngay ndaw, dana liggéeyal ci yow Cheikh Ibra Fall ngir mën a am ngërëmal Cheikh Ibra Fall ci yow. Daf daan wax ne jëfandigal moo ma gënal lu ma mën a am, toog te jëfewu ma ndigal ak mooy yàlla laa ko teg. Daal wax ne di digle moo ma gënal doon kuy digle. Moo tax saa su ma jotee ndigal du ma bëgg mu fanaan samay loxo. Daan ma wax daam ma ne ko Fall, mu ne na ngeen góorgóorlu ndax kuñ dul digal am nga problème, waaye ku ñuy digal te joo ko jëfee it am ngay problème. Na ngeen góorgóorlu ba bu leen fanaanooti ndigal te jéemu leen ca dara. Daal ne ndigal lu ñu leen digalati fas yéene leen koo def, ndax lu ko mooy kat am na ku ne ca gannaaw di ñëw te bu yegsee moom lu mu dégg jëfe ko.